Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan xam ko, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay, di wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci wàllu sëy. Ñu nekkoon ci téere bi di at talqiin fil fiqhil maliki, al imam qaadi abi Muhammad Abdul Wahab Ibnu Nasr wala Ibnu Ali Ibnu Nasr al Baghdadi taalif ko. Ñu ngi nekkoon ci bunt bi nga xamee ne moom la tuddee kitaabu nikaaxi wa ma yattasilu bi. Ñu nekkoon di leeral ay masala ci wàllu sëy, rawatina li fas sëy. Te benn ci yooyu di fas sëy mooy kilifa. Laa nikaaxa illa bi waliyin wa shaahiday adilin, la sunu sang bu tedd ba Mawlaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sëy du wér lu dul ci kilifa ak ñaari seede yu maandu. Alquran ne fankixuhunna bi izni ahlihinna, na ngeen sëyloo jigéen ñi, na ngeen leen denc waaye ci seen ndigalu kilifa. Loolu moo waral ponk bi njëkk ci sëy ci farata yi, ca mag ña nañ ko daan tënkee ca daara ja di wasamasi wasamasi. Waaw ga mooy waliyu, mooy kilifa, mënu la ñàkk ci sëy. Sa daax soog di ñëw muy can, maxal soog di ñëw di ndaw si, siixa soog di ñëw ni ñuy fasee sëy bi. Waaye tamit seede daf cey duggaale. Ñu ngi nekkoon nag ci waliyu muy kilifa. Kan mooy kilifa ci sëy? Jataay bi weesu duggoon nañu ci ndax jigéen dees na ko forcé déet, ak kan moo mën a forcé, ak jan jigéen la ñuy forcé. Indi woon nañ ci ay tàqantal, indi woon nañ ci ay détails, wane ne du jigéen ñëpp la ñuy forcé, waaye tamit du jigéen ñëpp la ñu dul forcé. Loolu doo yem rek ci xadis pour mu leeralal la ko, mais faaw nga dugg ci fuqahaaw yi pour ñu tàqantalal la ko. Am na lool ci alquran, xadis la koy firil. Am na lool ci xadis, jëfu saxaaba yeeg seen wax moo la koy firil. Am na lool ci alquran ak xadis ak jëfu saxaaba yi, fuqahaaw yi ñoo la koy firil. Loolu moo tax fiq nekk lu am solo, du ñu deñ di ko wax, du ñu deñ tamit di ci ñaax ñiy jàng ñu góorgóorlu ci. Jamono ni ma ko waxee woon toll na foo xam ne ni tey ñu ci baree bari da ngay jàng alxuraan mokkal ko rek dem jàng arab, tàmbalee liiri téere, ñu tuddee la ustaaz, tuddee la imaam, ngay firi. Lu yàqu ci diina ji nag looloo ko yàq, rawatina Sénégal gi. Mag ñi fi nekkoon ñëpp yittewoo wuñu woon jàng arab dégg ko, mais dañ doon jàng diine di ko jaaree ci arab. Xam nga jàng arab ak jàng diine du benn. Jàng arab laa wax, arab làkk la, làkk la boo xam ne dañ ciy jàngale diine, mais nekkul jëmmi arab ji moonu yitteel pour ñu jàng ko pour xam diine. Bu doon loolu kese la, comme kon ña nga xam ne ñoo nekk ay arab du ñu jàng diine. Léeg-léeg nag nit ku ñuul du jaawale kuy làkk arab ak ku dégg diine. Bari na koo xam ne sax buy làkk arab du jub, te moo gën a dégg diine ka nga xam ne buy làkk arab du damm benn xaraf, du damm benn xaraf. Ki jug di jàng arab ak kiy jàngee diine arab du benn. Am na koo xam ne arab la jug di ko jàng, ñu koy jàngal ahkaam yi, lu jëm ci wàllu naxwiya, lu jëm ci wàllu balaaxa, lu jëm ci wàllu bayaan, yooyu am na solo, nit ki jàng ko dégg arab jekk ko. Waaye mag ñi xinte woowu ñoon nit ki tëb rek ñu koy jàngal pour mu dégg arab. Da ngay ñëw ñu lay jàngal diine ci arab, di la waxal baatu arab yi, di la ko firil. Waaw, paa nga ñëw rek di làkk arab yoo xam ne nii yu set wecc la, te sa julli bu yàqoo mënoo ko defar. Bari na ñoo xam ne Sénégal gii laay wax, dañ leen di wooye ay docteur, te ba léegi masalam julli yi Jeexalaguñ ko mën koo firi. Julli rek laa wax, nga xam ne adamul ibadaati, jaamu Yàlla yépp ñoom jullee ci gën a màgg. Bari na kuñ naan docteur di ko yëkkatee ko tong-tongal, te ba léegi masalam julli yi jeexala ko. Te li ko ko yóbbee munu la firi masalam julli yi du dara lu dul dafa jàng arab, dem gëstu ji ci wàllu diine au lieu que mu jàngee arab diine. Defe naa ñi jàng ñooy comprendre lii ma wax, rawatina ñi jàngee ci keppaaru mag ñi. Ba tax na jarul sonn naan dama bëgg a dégg arab, jaru cee sonn. Man nga dund ba faatu boo déggul arab du la wàññi tus, mais dégg diine, man araada allahu bii xayran yufaqihu fi diin la yeneen ci wax. Ku Yàlla bëgg ci yow yiw daf lay déggloo diine, waaye waxul daf lay déggloo arab, waxul daf lay déggloo arab, mais daf lay déggloo diine. Loolu ñu ba ci xel bu baax a baax a baax. Kon téere yi nga xam ne moom la ñuy jàngee fii ci Sénégal, nañ ko gën a fonkaat, ñi gëstu nañ ci gën a sax, ñu nekk ci daara ji nañu gën a góorgóorlu jàng ko tabaarakallaahu. Xam ne lépp a ngi ci, lépp loo soxla ci sa wàllu diine, programme mu mag ñi ci téere yi ñu tëral, boo ko jeexalee doon yéemati kenn ci xam-xam ci wàllu diine. Xanaa yeneeni matière ngay yéemati nit yoo xam ne ni moom ajootul ci ay jullee, koor ak aj Màkka ak takk sëy ak génne azaka ak miraas ak la ca aju. Yooyu moom téere yi nekk fii mag ñi doon ko jàngee, ku ko jeexal doo ci nawati kenn. Leneen loo ci amati nag da ngay dem ci saraa yi rek. Saraa yi moom kenn mënu koo jeexal, bis bu nekk téere yi ñuy gën a sara. Laxdari yu ilaa yawmina hada am na ñu ci def sara, sara bi pareegul, muy commentaire yi. Asmaaw yu noonu, Ibnu Asir ñaata sarxu la am, kenn xamul li mu am ci sarxu ni mu bare. Bul yegg nag ci risaala moom lu mu néew néew borom xam-xam yi nee nañ ca ña doon bind ci jamono konte nañ ci 100 sarxa yu teg lu mu néew néew, te fii mu toll nii ëpp na ko. Nga dem ci Cheikhul Xalil moom it noonu, saraa yooyu kenn mënu koo jeexal. Te ci biir saraa yooyu la ñuy génnewaat mboolem xeetu xam-xam yi nit ki di yéem di ko jàng ci université yu mag yi. Ñenn ña nga xam ne nii ñoom ñooy doomu ngirum Malik jàng nañ ca université yu mag yooyu ba dellusiwaat ci téere yi ni sotti ko ci, te duñu génn ci téere yenu jàngoon. Ba tax na loolu duñu dañ di ko fàttali. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Kon ñu ngi ñëw tey ci kilifa. Keroog waxoon nañ ndax jigéen dees na ko forcé am déet ak àtte yi ci aju, leeraloon nañ ko ci sunu waxtaan we weesu. Ñu wëyal ba tey ci wàllu kilifa, ba tey ci wàllu kilifa. Kilifa yi dañuy wax ne wal wilaayatu wilaayataani xaasatun wa amatun. Kilifteef ñaar la ci wàllu sëy. Dafa am kilifa goo xam ne nii dafa jagoo, dañ leen di am maanaam spécial la, ak kilifa goo xam ne dafa nekk gu gën a yaatu. Kilifa gu ñu tënk maanaam xaas dafa am fu mu yem, ak kilifa goo xam ne am la, dafa généralisé. Léegi mu njëkkee ci kilifa gi nga xam ne nii dafa am nuñ leen tënkee, am nu ñu leen toftalee. Mu ne boobu ci ñeent anam la. Bi ci njëkk ci kilifteef googu, benn ci askan lay aju. Pour ñu mën a wax ne ndaw si kii kilifaam la ci wàllu sëy, bi ci jiitu dañuy bokk askan, ci askan lay aju. Dana ñëw ci détails yu noonu ci wàllu askan. Ñaareel bi ci kilifa yi mooy koo xam ne askan wi ñoom ñoo ko délégué, askan wi ñoo ko délégué, askan wi ñoo ko jox baat. Ki bokk ak ndaw si moo ko jox baat, donte moom bokkul ak ndaw si. Baay ma Yoro Caam moo am doomam ju tudd Kinne Caam, war ko maye, dem yebal baay ma Kumba Jóob ngir baay ma Kumba maye ko ko, wala mu jox ko ne ko heure boo gisee ku ko bëgg bàyyile naa la ko, maye ko. Loolu la ñuy tuddee xilaafatu nasab. Kooku askan wi ñoo ko délégué, mu yor turu kilifa, yor baatu kilifa gi, ndax ñoo ko jox kilifteef. Wala beneen bi ci wàllu kilifa muy aju ci wàllu diine, kii ñu tuddee sëriñ wala ñu tuddee ko imaam, moom it fenn ci sharia dana taxaw comme taxawaayu kilifa gu mën a maye sëy.
Wala boog dañ ne sultaan buur jullit la, dañoo nekk ci réew moo xam ne nii dañu am njiit loo xam ne nii moom la ñu jiital, mu yor wàllu diine ji, muy sultaan bi. Loolu nag ci sunu réew yi nii du yomb, ndax ñi ñu jiite ñoom réewum layeg lañ jiite. Waaye boo demee ca réew ya nga xam ne nii état islamique la, ka nga xam ne moo nekk ca bopp ba, jullit ña jiital ko, kooku it ci yenn sëy yi day taxaw taxawaayu kilifa mën a maye. Léegi mu njëkkee ci kilifa gi nga xam ne dafa aju ci askan. Mu ne kilifa gi aju ci askan nag, fa mustaxiqatun bi taasib, dafay jagoo wàllu gaño. Wàllu gaño, ndaw si ñi mu bokkal gaño ñoo ñooy kilifaam ci wàllu askan. Laa madxala fiha li dawil arxaami alladina laa taasiba lahum. Nee na foofu accès mënu la am ci ndaw si ca ñam bokkal ca wàllu meen, ñamu bokkal ca wàllu meen munuñoo nekk kilifaam ci wàllu sëy. Sa yaay lu mu bokkal, sa yaay ku mu bokkal munu la doon sa kilifa ci wàllu sëy. Waaye sa baay ak ñi bokk ak sa baay ñoo mën a doon sa kilifa ci wàllu sëy. Lu mat di taxaw la nag Sénégal fi mu toll. Sëy yu baree bari nijaayee dëgër fit maye ko, te bàyyee fii dund, benn ngànt baay amu ko, joxewul ndigal, àndul ca sëy ba. Rawatina léeg-léeg bu fekkee divorce dafa am, muy sëy dafa tas. Yaay ja moo yar doom ya, sonn ca ñoom, nee naay sax baay ja dafa abandonné woon doom ya, toppatoowu leen. Léegi doom ya dem nañu ba màgg, toll nañ ci sëy, am na ku ko ñaan si, mu ne ko demal ci nijaayam. Ana baayam? Baayam a ngi fii Kastoor, nijaay jaa nga fii Malika. Baay ja ca Kastoor, au lieu que mu ne la demal ca moom, waaye dinaa la demal Malika ca nijaay ja. Nijaay ja ñëw ne waaw, maa bokk ak yaay ji, jàppal naa la bis, ñëwal bis sàngam nga maye ko. Bu fekkee ndaw si mosula sëy, sëy ba du wér de. Danañ dikk ci détail yooyu noonu la. Kañ la ku mel ne nijaay di maye? Détail bi sax mën naa ne lii ci gën a nekk lu ñuy jàpp. Kañ la ku mel ne nijaay di maye sëy bi wér? Mooy ndaw si nga xam ne mos na sëy ba tas, wala mu sëyoon jëkkër ji faatu. Ah, su boobaa moom nijaay mën na maye, ku dul nijaay sax mën na maye boobaa. Waaye xale bu jigéen bu mosula sëy, baayam ne fi di dund, nijaay ju maye sëy ba wérut, ndax du kilifa. Rakku yaay ak magu yaay, baayu yaay, maamu yaay, nijaayu yaay, ku mu doon ci ñooñu matul kilifa ci sëy pour maye ndaw si. Kinne Caam mi doomam yu jigéen yi amul benn mbokkum Kinne Caam bu mën a taxaw taxawaayu kilifa maye kenn ci doom yi ku mosula sëy. Munu la nekk. Kon kan mooy doon kilifa ci wàllu sëy? Wàllu gaño la, waaye du doon wàllu meen. Demal ca Misbaaxu Saalik, woy na ko, toftale ko. Borom téere bi tamit di at talqiin fi l fiqhi l maliki, moom it loolu lay indi fii di ko leeral. Mu joxe exemple ci ñi nga xam ne nii mënuñoo maye ci wàllu gaño, mu nekkal ak xilil ummi, comme sa frère yaay, sa frère yaay wala sa mbokkum yaay, sa mbokkum yaay moo xam frère la wala ku dul frère, sa mbokkum yaay wala sax mu doon sa frère yaay, moo ki ñu tuddee sa nijaay, mooy xaal. Alxaalu mooy nijaay. Sa nijaay mënu la maye, ak ñeneen ñu dul ñooñu noonu le mënuñoo maye. Waaw. Léegi kii nga xam ne nii moom moo mën a maye ci wàllu gaño, dana ko indi léegi ci ay détails, mais mu tàmbalee ci indi benn leeral, ñu topp toftale bi, bàyyi ci xel. Daf ne la wàllu meen mënuñoo maye, kon loolu leer na, féete na boor. Yaay ak ñi mu bokkal mënuñoo maye, yaay mënu la maye, magu yaay, rakku yaay, nijaay, ñoo ñëpp kenn mënul maye, mooy nijaay rek ci tënk, kenn mënu la maye. Léegi kon wàllu gaño ñoo mën a maye, wàllu papa ak ñi mu bokkal. Mu ne ñooñu mën a maye gi tamit dañ koy séddalewaat, ndax dafa am ku ñuy takk ci forcé ak ku ñuy takk ci ndigal, maanaam diisoog moom.
Mu ne bu fekkee nag ki ñi takk ci forcé la, nga xam ne dañ koy forcé pour maye ko, mu ne kooku falaa yamlikuhu wa am fa amal ijbaaru falaa yamlikuhu illa al abu waxdahu ala sigaari banaatihi. Baay dong moo mën a maye ci force. Baay dong lañ may loolu. Kan la mën a maye ci force? Doomam yu jigéen yu ndaw yële. Waxoon na la kële nga xam ne nekk na jànq waaye dem na sax ba dëgër mën a régler ay mbirum boppam, kooku kenn du ko maye ci force. Leeraloon na ko ci dars bi weesu. Fii nag daf ne la baay moo mën a forcer, mais keneen ku weesu baay, mag ak rakk ak ñi nga bokkal baay, baay wàllu gaño ku ñu bokkal ku mënti doon amul pouvoiru forcer. Waaw, amul pouvoiru forcer. Baay daal moo mën a forcer. Kañ la mën a forcer? Mooy xale bu jigéen mu ndaw bi, wala ki nga xam ne majeur na. Ki majeuragul mën na ko forcer. Ki majeur te mënalagul boppam dara, amagul xelum mën a yoral boppam dara, kooku tamit bàyyi mën na ko forcer maye ko. Indi woon nañ ci détail ci waxtaan wi weesu. Sang yi mën na forcer jéebéeram maye ko, waaye ku dul ñii muy bàyyi amuñ, joxuñ la pouvoiru forcer. Waaw, joxuñ la pouvoiru forcer. Mu ne nag bu fekkee maye ci kaw diisoo la moom, maye ci kaw diisoo, maanaam waxtaan ak ndaw si ba mu ànd ca, nee na bu boobaa fa yastawil abbu wa saairul awliya, nee na bàyyi ja boobaa moo ñoo ca yem ak mboolem kilifa ya. Waaw, su fekkee ñëw laaj ndaw si aveem la ba mu ànd ca, baay ak mboolem kilifa yi ñoo ca yem, baay ak lu taq ca baay, baay ak imaam ba war a maye ci yenn anam ak sëriñ ba maye war a maye, baar ak baay ak président jullit ña ca réew may àtte jullit. Foofu moom ñépp a yem foofu noonu ci wàllu kilifteef. Mu ne léegi nag wa tartibul asabaati fiihi, wa tartibul asabaati fiihi bi xasabi quwwati taasibihim. Toftaloog gaño ci wàllu maye dañoo ëppante doole. Maanaam wàllu gaño la la wax ne ñoo mën a maye. Wàllu gaño googu mën a maye dañoo ëppante doole. Du ko tëb ci ñi bokk ak baay rek maye, dafa am nu ñuy toftaloo. Kan moo ëpp doole ci wàllu gaño pour maye? Mu njëkkee ci wàllu kilifteef yi, ki ci ëpp doole kilifa yi ci jigéen ji am doom wala mu am sët. Jàppal, maam a ngi nii, maam daa am kuy bëgg si maam. Maam doomam yëpp faatu nañu, sët yee fi des. Sët yi ñooy kilifa maam pour maye ko. Yaaya ngi nii di dund, baayu yaay mi ngi dund, rakku baayu yaay mi ngi dund, magu baayu yaay mi ngi dund. Ñu dégg bu baax. Doomu yaay yi ñi ngi fi majeur nanu, doomu yaay yi ñi ngi fi majeur nanu. Yaay am na doom yu majeur. Yaay sëyatul ak baay, baay dafa faatu wala baay dafa tàqalikoog yaay, doom yi majeur nanu. Yaay am na ku koy bëgg si, baayu yaay a ngi fiy dund. Ci kan la ñuy dem? Dañuy dem ci doom ya ñu maye. Doom yi ñooy kilifa yaay pour maye seen yaay. Doom yi ñooy kilifa yaay pour maye seen yaay. Maa ngi rappelé wu sunu sëriñ ba, sëriñ Basiru Saar, yàlla na ko Yàlla dolli wér, ca Kaolack, ndeysaan. Doon nañu jox misaal ca sunu risaala ba la defe naa, wala muy misbaax ba, misbaaxu saalik, ñaari téere yooyu ñàkkul benn la ci. Mu ne ñu lislaam li tax mu ne baay buy dund, yaay am doom yu mat a sëy, bu baay mayee na doom ya mayee. Mu ne bu baay jógee fële maye yaay, te yaay doom yi ànduñu ci sëy bi, comme Sénégal la ñuy tuddee takkoo, takkoo.
Te sariya ne ko takk nga. Sénégalais yi ñoo naan takkoo, mais sariya danaan ko takk nga. Waaw, takk nga. Sénégalais yi ne takkoo. Mu ne li tax lislaam ne doom ji na maye, bu fekkee takkoo bi dafa ñëw ci kër gi, bàyyee ko may te doom yi ànduñ ci, nee na mën nay aye si doom yi kar ko ca bunt ba, wala mu aye bay ñibbi doom yi kar ko ca bunt ba, ne ko sa tànk bu mu fi dëggati ci kër gi. Nee na su boobaa sëy ba dootul neexati. Waaye su fekkee doom yi ci kër gi ñoo maye seen yaay, baay bu ñëwee dañ koy def seen baay, mu am jàmm ci kër gi. Mu ne loolu bokk na ci xikma bi nekk ci lislaam, li tax mu ne doom yu mag yi majeur nanu, nañ maye seen yaay, mais baay bu maye. Moo tax mu ne fa awlaahum albanuuna thumma banuuhum wa in safalu. Waaw, ñi gën a yey pour maye mooy doom yu góor yi ak doomu doom yu góor yi lu ñu suufe suufe, doonte say sëtaat lanu, say sëtaat mooy suufe suufe gi, ñooñu ñoo gën a yey pour maye. Kilifa yi kookoo ci ëpp doole bu dee jigéen ju ami doom la. Mu ne kan moo ca topp? Summal abbu, topp baay, baay soog di ñëw. Kii moom amuli doom, jigéen la ju toll ci sëy, kilifaam mooy baayam. Baayam, ma delluwaat ci, du nijaayam de. Loo juboo deeg juboo deeg sa baay, lu sa yaay juboo di juboo deeg sa baay, sëy bu taxawee di ngeen juboo jeeg baay force pour mën a sëy. Cey musiba gim jur ci Sénégal. Sénégal, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Bari na góor ñoo xam ne dañuy daw seen responsabilité tamit ci seeni njaboot, yori doom tas nga ak ndeyam, abandonné ko ki doomam, dundalatoo. Yooyu yëpp musiba la, lu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquut. Doy na bàkkaar ci góor muy sànq ñi mu war a dundal. D'accord, loolu yëpp lislaam indi na ko tëral muy ay daan yu muy tekk góor gi. Waaye nag góor googu li muy lu muy sàggan sàggan ak lu muy bari bari bàkkaar, bu sëy taxawee dinañ ko jëli, ndax mooy kilifa gi. Bu sëy taxawee dinañ ko jëli, ndax mooy kilifa gi. Faaw ñu jëli ko ndax mooy kilifa gi. Jëli ko nag mu maye sëy bi tekkiwul ne waaw après bàkkaaram ba dafay wàcc ak la ko Yàlla tegoon ci daan day wàcc, waaye daal moom loolu danañ ko jëli ci moom. Buñ ko jëlee ci moom nag, moo xam yaay day jubawaat ak moom ñu nekkaat ci jàmm, wala doom yi dañuy jubawaat ak ñoom ñu nekkaat ci jàmm, loolu moom après ñoo koy réglé. Waaye daal ci ponk sëy bii moom, bàyyi fu mu mënti nekk dañ koy jëli. Amul dafa abandonné woon doom yeeg dundalatulee nag dafa daw responsabilité mag, yooyu yëpp dañ koy jël teg fële ci àll ba. Imaam daal moom balaa mën a joxe, balaa mën a xutba sëy bi, faaw bàyyi taxaw joxe ndigal. Mu ne bu bàyyi dundatul, summal ixwatu, mbokk yi ñëw. Mbokk yan? Mu ne ka ca ëpp doole lil abbi wal ummi, mbokk mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, maanaam sa frère. Baay faatu na, baay faatu na, dundatul. Am na ku lay bëgg, ne ko seetil sama mag yi wala sama rakk yi. Ñan ci mag yi, ñan ci rakk yi? Ka ëpp doole ci mag ak rakk mooy ki nga bokkal ndey ak baay. Am nga ay doomu baay, am nga ay doomu yaay, am nga ñoo bokkal ndey ak baay, tollu nga ci sëy. Frère ya nga bokkal ndey ak baay ñoo ca gën a yey pour maye la. Gannaaw bu ñooñu weesoo, ñan ñoo ci topp? Mu ne frère yi nga bokkal baay, frère yi nga bokkal baay, nga xam ne baay rek ngeen bokk. Ñooñu boo tollee ci sëy ñoo gën a yey pour maye la. Nga ne waaw, léegi man de sama frère yi dundatuñu, wala xamatuma fu ñu nekk. Loolu dafay am, Xamatuma fu nu ne. Sama papa benn la demoon, fa la doon liggéeyee, fa la takkee woon soxna, amoon na fa ay doom. Man mii fa laa juddoo, mais damaa ñibbisi léegi Sénégal. Sama frère yi benn lañ nekk, xamatuma fan la ñu nekk, mais am na sama doomu frère yu nekk fii Sénégal. Sama doomu frère, charia nal nañ dem jëli sa doomu frère ñu maye la. Doomu frère yan ku ci ëpp doole mooy doomu frère yi nga xam ne nii yaag seen baay yéen a bokk ndey ak baay. Sa frère yi nga bokkal ndey ak baay, seen doom ñooy sa kilifa pour maye la. Kan moo ca topp? Sa frère yi nga xam ne nii yaag seen baay baay rek ngeen bokk. Nga ne waaw, léegi man sama bàppa dundatul, bàyyiwu fi doom, man nag la amoon ci doom may doom ju jigéen, kon awma ay frère. Sharia ne la an sa maam ji jur sa baay, waxuñ sa maam ji jur sa yaay de, wax naa la ñooñu moom nañ leen teg à côté. Lu bokk ak sa yaay nañ ko teg ne le moom, jàppal loolu mu leer ci sa bopp. Lu bokk ak sa yaay nañ ko teg à côté ne le moom bokkagul, bokkagul. Ñu ne la an sa maam, sa maam maanaam ki jur sa baay, nga ne mi ngi fi, ñu ne nañ ko jëli. Sa maam jooju mooy sa kilifa, moo lay maye. Sa maam ji jur sa baay, doonte maamu maam la, doonte maamu baay la, ku mu ci manti doon mooy sa kilifa. Maanaam li bokk ak sa baay xooluñu mu kawe, xooluñu mu suufe, fu mu départ ak fu mu yem xooluñ ko. Lu bokk ak baay daal feek mi ngi fi dañ koy jëli indi. Léegi jàppal lim la wax, waxuñ la da ngay tëb rek jëli sa rakku baay wala sa magu baay indi. Lan la la wax? Sa doomu baay la wax, sa doomu baay, sa frère yi, say doomu frère ñoo ci topp après, gannaaw say frère, say doomu frère lu ñu suufe suufe, lu ñu suufe suufe, sa doomu mag yi, sa doomu rakk yi, lu ñu suufe suufe ñoo ci topp. Gannaaw sa doomu rakk yi, kan moo ci topp? Ndax sa rakku papa wala sa magu papa? Déedéet, sa maama ci topp, sa maam ki jur sa baay, sa maamu maam, sa maam mataari maam, lu mu kawe kawe. Léegi ñooñu ñoom nekkatuñ fi nag, nga soog di jëli magu baay wala rakku baay mu ñëw, mooy sa baay tëx, ñi wala fi tuddee baay tëx, ñenn ñi naan baay tax. Sa magu baay ngay jëli wala sa rakku baay. Sa magu baay ka ca gën a yey mooy sa magu baay ji bokk ak sa baay ndey ak baay, sa rakku baay ji bokk ak sa baay ndey ak baay, sa magu baay ji bokk ak sa baay baay, sa rakku baay ji bokk ak sa baay baay. Noonu la kilifteef gi toftaloo. Nga ne ko waaw, ñooñu de nekkatuñ fi, sama rakku baay dundatuñu. Ñu ne ana sa doomu rakku baay, ana sa doomu magu baay, ana sa doomu rakku baay, ana sa doomu magu baay. Ñooñ ñooy sa kilifa pour may la, donte dañoo suufe. Léegi ñu ne ñii ñépp kenn dundatul, baay dundatul, doomu baay yi nekkuñu fi, awma ay frère, awma ay frère, awma maam, sama menn maam newu fi, awma sama benn doomu frère baay buy dund. Wàllu gaño xool nañu gisuñ fi kenn, kenn ku bokk ak sa baay nekkatu fi. Léegi nag ci la ñuy dem seeti imaam nag mu taxaw taxawaayu kilifa. Wala foofu ñu seeti kon buur jullit bi laa bëgg a wax, buur jullit bu fekkee jàppandi na ci réew ma nga nekk, muy réew ma ñi àttewoo lislaam kay seen njiit. Bu dul loolu ñu dem seeti xalif général des mourides. Bu dee murid nga, nga seeti sa xalifa. Bu dee tiijaan nga, nga seeti xalif général des tiijaan. Bu dee laayeen nga, nga seeti boobu. Bu dee xaadir nga, nga seeti boobu. Bu dee ibaadu nga sax, nga seeti sab amir.
Yaa xam. Kooku mooy taxaw bu boobaa gannaaw ñii ñëpp, mooy taxaw sa taxawaayu kilifa, maye la sëy bi wér. Wala ñooñ ñëpp jàppandi wuñu, seen imaam ratib ba ngeen dem seeti ko. Bàyyi newu fii, mbokki bàyyi yi bokk ak bàyyi kenn ne nijaay. Li may wax ni yëpp nijaay ngi fi dund. Nijaay moom xoolal Sénégal, nañu noppal nijaay yi ci sëy. Nijaay na toogee ne le. Dañuy dem bay uti sëriñ ki amiir ki imaam, te nijaay mi ngi fiy dund. Nijaay kenn du ko woo pour ne ko kaay maye. Pour muy leer, waaw, pour muy leer ñu bàyyi ci xel bu baax. Nijaay bokkul. Nijaay moom nañ ko ñëw rek ne ko kaa ñu ànd dem maye ji ca jàkka ja. Nijaay toog na léeg ganilaam buñ gome. Waaye nijaay moom du jàpp bis. Xanaa ndaw su mos a sëy ba tas, wala ku mos a sëy ba jëkkëram faatu, boobaa moom nijaay mën na gome ganilaam jàpp bis. Waaye demal seeti nijaayam. Waaye nañ bàyyi demal seeti nijaay, waaye te xale bi jigéen bi mos a sëy, waay baayam de faatu na. Ñu bari foofu la dañoo yaakaar ne baay bu faatoo rek nijaay war a ñëw taxaw. Nijaay fu mu bokkee ci sëy? Nijaay na toog, bokkul. Loolu il faut ñu leeral ko mu dugg ci bopp nit ñi. Nijaay bokkul, na toog. Kañ la nijaay di bokk nag? Mooy ndaw si moom mos na sëy ba tas, wala mu mos a sëy ba jëkkëram faatu. Ah, su boobaa moom nijaay ak sa dëkkandoo bi ci koñ bi ñoo bokk benn at. Su la neexee nga woy sa dëkkandoo bi ne ko sama doom ji kat dafa am ku koy bëgg si, ma bëgg nga jàppal ko bis. Kooku ñëw taxaw taxawaay kilifa maye ko. Waaw. Mu ne nag bu fekkee dafa am ku maye sëy bi ci ñi nii ñu ko toftalee, ci la ñuy daanalee ba ci beneen jataay bi ñu indi li ci topp. Léegi dafa am ku maye ndaw si. Kan moo maye ndaw si? Xam nga daf la waxoon ne la kii maye ndaw si baay lay doon, ka ca topp mooy frère, ka ca topp, ka ca topp, ka ca topp. Léegi mag a ngi nii war a maye, ñu teggi fi mag dem jëli rakku baay, rakku baay maye. Ndax sëy boobu wér na? Mu ne waaw, wér na ci ndaw si nga xam ne ni dañ koy laaj ndigal, maanaam dañu koy laaj xalaatam, afeem, dañ koy laaj li nga xam ne moom mooy ndigal pour mu joxe autorisation pour ñu maye ko. Bu ñu jëlul kilifteef yi ñu toftaloo ci ndaw soos noonu la ñu maye, sëy bi mën na wér. Waaye baay bu fi nekkee, mag dem dëgër jël ndaw sa forcé maye, sëy ba du wér, sëy ba du wér. Waaye bu fekkee mag a ngi fi, rakk a ngi fi, ku bokk ak sa baay mi ngi fi, ñu waxoon la ne kilifteef yi ni ñuy toftaloo mooy mag ji nga bokkal ndey ak baay moo gën a yey. Léegi mag ji nga bokkal baay kese maye te mag ji nga bokkal ndey ak baay nekk fi, boobaa sëy bi wér na ci anam gu mel noonu. Waaw, sëy bi wér na. Su ko defee ñu yem foofu noonu la, incha allahu taala, waxtu wi jeex na. Defe naa dégg nañu bu baax li ñu wax. Balaa ñoo ñëwaat ci beneen bind, incha allahu taala, danañ ko répété waat ci jataay bii ñëw, wane kilifteef yi nan la toftaloo, danañ ko répété waat. Ci tënk daal, baay mooy maye bu ndaw si mosula sëy. Baay bu faatoo, sa mag mooy maye ji nga bokkal ndey ak baay. Lu jiitu baay sax doomay maye doom. Ko am doomi jigéen yu toll ci sëy, doomi jigéen yu toll ci sëy, astaghfirullah, wala ku am kon laa bëgg a wax, ku toll ci sëy am ay doom yu góor yu majeur ñooy sa kilifa. Bu dee koo xam ne nii amul ay doom, toll na ci sëy, baayam mooy kilifaam. Baay bu dundatul, mag mooy kilifa ji bokk ji nga bokkal ndey ak baay, mag ju góor ji nga bokkal ndey ak baay. Su weesoo mag ju góor ji nga bokkal baay, su weesoo ay doom yu mag yu góor yi nga bokkal ndey ak baay, Su weesoo doomi mag yu góor yi nga bokkal baay, su weesoo ñu jëli maam ki jur baay ba maami maam, su ñii ñëpp weesoo nag ñu soog di jëli fereeru baay, magu baay wala rakku baay. Suñ fi nekkul ñu jëli ay doomi rakki baay wala doomi magu baay. Nii la kilifteef di toftaloo ci sëy. Waaye nijaay daal bokkul. Nijaay, oncle, oncle bokkoo. Waaw, oncle bokkoo. Kañ la oncle di bokk? Ma répété waat ko. Ndaw si sëy na ba tas wala sëy na ba borom këram faatu, kooku de oncle mën na bokk. Waaye ndaw soo xam ne mosula sëy, oncle bokkul fen. Mbokk yi, li lañu indiloon tey ci seen jataay bii di xam ko ci sunu téere bii nu tuddee at talqiin fil fiqhil maliki. Di ñaan Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Seetaan ko xam ko ngir yaatal yiw nga partagé ko, keneen jot ca. Seetaan ko xam ko, la ca yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon. Wasalaam.